Repos. Bàyyi colonel. Repos. Ay colonel luppe na de. Waaye nag jërëjëf bàyyi avocat. Yeexoon nga tuuti rek mooy bàyyi borom réew mi ngi ciy ŋaam. Ñu ngi ko doon saraxe de. Kay yow mal xiyaam nu réew mi la fa ngi fi de. Moins 5 laa lay wax ne bàyyi borom réew mi ma nga cay ŋaam. Ñu ko doon defeere lu ni ci gratuite. Waaye jërëjëfe bàyyi avocat. Ah, réew mi kat dama yaakaar ni nag daa am démocratie. Ah, yow jote woo kii man daal man. Yow nga tooñ ñu porte la plainte, wuy ji woo ñu cokkaas la nga porte nga jëlilu. Ah, réew mi la fa ngi fi dee. Parce que yow non avocat yeexoon ngeen rek mooy bàyyi borom réew mi ngi ciy ŋaam. Ah, kenn xamul ban genre démocratie la Sénégal am. Man nawet ba jàgg sama demande: on a quel genre de indépendance? Est-ce que ñun indépendance totale la ñu am? Ñun indépendance totale la ñu am? Jar na gëstuwaat nag. Ah, waaye nag man it ëppal naa de dim, waaye sama yaram daa tàng. Man dim damaa génn rek topp Njaga Sekk, Njaga Sekk, ndekete du Njaga Sekk, Njaga Saara. Waaye Njaga Saara porte plainte bàyyi commissaire, bàyyi ko. Est-ce que colonel la? Est-ce que du brigadier? Ah, colonel kat daawul naqat deret. Ma ne ko kii, est-ce que xanaa colonel lan la yow? Ah, man na noppi sax bala ñu naan ma offense au colonel. Ma ne ko ci repos bàyyi colonel, repos. Fan la ko colonel leen teg? Mu de général bi de fii la koy teg. Colonel xanaa day patt benn bët bi rek. Ma ne ko ci repos bàyyi colonel, le colonel. Ok, man dama waaru. Man de dem naa ba ne xanaa est-ce que colonel la, est-ce que du brigadier? Ab colonel kat daal naqat deret. Ne colonel 2025 lu tax ñu naqat? Waaye mag la nag, mag la colonel. Colonel bu commencé jël âge mooy gën a naqadi deret. Non, colonel kay moo tax yëf yi gone de. Colonel bu commencé jël âge, maanaam am ndombal tànk lu kawe ba pare commencé jël âge, commencé jëm mag, day naqadi deret. Boo ko nee na nga def sax, surtout ah non, ancien militaire xamul tax daal ma waaru daal. Daa jëm mag nag. Colonel bu commencé jël âge, colonel bu commencé jël âge day mel ni nagu siwe, day naqadi deret. Loo ko wax pour moom offense la. Ah rek coono bàyyi colonel. Ah, luppe nga nag. Ni ko ci ba colonel des colonel ay waaye ma noppi. Ma ne ko ci repos, respect bàyyi colonel naa rek coono. Ma ne ko ci respect. Xëri la sotub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Repos bàyyi colonel. Jaraw la ke bàyyi avocat. Gaa yi neen jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jaraw lakkee maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag jërëjëf Baye Sonko, jaraw lakkee Baye avocat. Yeexoon nga rek mooy ñu ngi ciy ŋaam. Bàyyi borom réew, man dem naa amatuma yaakaar nag. Man dinaa amatuma yaakaar te takat man de lu mu def la, lu mu def ba mu def offense au général la def. Xanaa offense au lan? Colonel. Colonel bi, colonel fan la? L'armée de terre, l'air, mer, hein? Est-ce que du colonel ASP? Ama noppi. Repos. Ay tooñ rek, ay tooñ rek, ay tooñ rek. Colonel 2025 dañoo naqadi deret. Man kon ma daa jëm mag, daa jëm mag. Ñoo ko def Sénégal, ñoo sénégalais yee ko def. Dañuy bàyyi ba ngay bëgg a màgget ñu takkal la garaatu colonel. Ah, colonel gone, astafurlaa, excuse me de, astafurlaa, maa ngi jéggal de. Am colonel pa, ah, repos ko ci am colonel pa. Ah, xam ni kat à 90 % des colonels sénégalais sont des vieux. Te mag daa nangoo naqadi deret. Loo ko wax pour moom offense la. Ah, nan rek coono kaa bi nu mu demee, man kaa bi comprendre ma sax. Ah, bàyyi borom réew mi. Ah, sunu golo gi looy doyee sunu golo gi nag yooyu bàyyi alkaati. Ma ne ko ci sunu ndàngin gi. Ah, yow xawma da ngay bañ affaire yi siiw. Bàyyi colonel ande safur laa. Man ko ma noppi sax. Ah, mbaa duma fanaan ci ŋaam ma nit. Bàyyi colonel naa dek coono. Repos, repos. Ah, yow affaire yëf yi boo bañee mu siiw, ki nga laal ki nga ki yow mënoon ngaa cokkaas keneen. Ay ñoon ñun dañuy nettali, ñun dañuy nettali, ñun dañuy nettali, ñun dañuy nettali. Ñun kaa bi mënoon naa bañ, billaay média mënoon na cee bañ a jot.
Ay dossier colonel, ma ne ko ci dossier bu tànga ngi de, dossier repos, bàyyi ko, non, bàyyi colonel, repos, repos. Léegi man j'ai parlé moom, moo tax damay waxtu nii. Ah kay war mbiij war a am mbiij. Repos, bàyyi colonel. Arke yomal xiyam, Baye Ndiaga Sarr nee soxla na la nag. Baye Ndiaga Sarr, Baye Ndiaga Sarr porte plainte Baye colonel ñeenti yoon. Baye colonel lànk ni du wuy ji, taxaw sul tànk yi ni déw ma. Borom réew mi wax ci dossier bi, ñu jàpp yóbbu. En tout cas réew mi lëfa ngi fi de. Ah waaye le colonel a le droit. Respect Baye colonel, tu as le droit de tout. Respect Baye colonel, yow am nga, yow defal la neex ba kenn laal la. Repos Baye colonel. Baye avocat, léegi Baye avocat ñëwal ci cas bi. Ah, ñëwal ci cas bi. Ah, wax dëgg Yàlla, réew mi lëfa nga fi de, ñaañaa ngi fi. Ñun looy doyee sunu golo gi, Baye colonel? Lakkum golo kum wala ya golo nag. Ah, sunu dàngin ñoo ko moom, dàngin gi sunu dàngina, golo gi sunu golo, borom réew mi sunu golo ci fer pele. Ah rek coono ya. Ah waaye colonel, Baye colonel nag, wax dëgg Yàlla, af colonel kenn dina ko soof nga nag waa. Astafurlah, astafurlah. Repos, respect i offense au colonel. Léegi repos yii a juum de, a juum de, a juum de. Repos yii, repos de. Tuub naa ko 70,006 dërëm ak weccet. Yaay ab colonel kenn du ko da ngaa soof. Kii ab colonel kenn du ko wax da ngaa soof yow. Bu doon ab civil la sax mën na ko da ngaa soof, waaye colonel yaa saf ñëpp yow, defal la neex ba kenn la. Repos bay colonel i offense au colonel. Yaay lay la la. Repos de, repos, repos, repos. Sama raxas day fekk repos de, repos. Ay bàyyi avocat ñëwat.
Solo sans pour autant ma rentrer dans le dossier, parce que je suis avocat, j'ai l'obligation de respecter le secret d'un dossier qui est déjà pendant. Même bu fekkee ñibbi na këram, le dossier est déjà pendant parce qu'il a été entendu. Il a apporté des éléments de réponse par rapport aux accusations portées à son encontre. Kon du ma mën a dugg ci fond de dossier bi pour se conformer à mon serment. Alors mais su ma faxee de façon générale, d'autant que kii di Ndiaga Sarr am na lu mu wax léegi, ma gis ni tamit loolu daf ñu interpeller en tant qu'acteur judiciaire, interpeller la justice tamit dans son fonctionnement, parce que mënuma gëm kii pour des faits aussi graves qu'il a eu à dénoncer, mu accuser une personne dénommée, deful contre X, dafa porter plainte contre une personne bien identifiée, clairement décoiffée, avec une adresse bien connue et ses fonctions sont bien connues. Alors la logique voudrait que ñu clarifier loolu. Alors d'après information yi ma jot, pour bañ a wax li ne ci dossier bi, il paraît que boroom réew mi tiktokeur, parce que dafa am boroom njiitu réew mi.
C'est important.
Voilà, ñu leeral ko. Kii ñu arrêté woon muy tiktokeur bi, influenceur bi, apparemment information yi la partagé. Maanaam loolu la partagé ci réseaux sociaux yi. Effectivement dañoo dem jàpp ko, kenn convoqué ko, débarqué nañ ko fa jàpp ko. Loolu tamit police am na prérogative bi. Bu ñu gisee un cas de flagrant délit, mën nañoo dem peut-être pour faire cesser l'infraction wala pour éviter toute dissipation de preuve. Am nañ droit jàpp ko, mais dans le respect de la procédure pénale, mais tamit dans le respect des droits de la défense.
Ay colonel kay daa am fulla rek. Ne ko ci bàyyi colonel, non, bàyyi colonel fulla la am. Ay colonel de lenn rek ma jaaxal de, colonel gi. Ak kii yomal xam bu dul woon colonel gi foo jaar ñami kuur. Ay colonel kenn du ko dëbbi kuur, am colonel des ko dëbbi kuur. Ma ne ko ci bàyyi colonel repos. Ah cour de, cour bi dee ngi nii, waaye nag lenn rek la dimbali de, colonel gi moo ma ci jaaxal de. Bu dul woon colonel gi nii, non, da ngay ñam ay cour de. Bu doon colonel damay dëbbi cour de. Le barke yamal xam bu doon colonel da ngay ñam ay cour. Ay colonel geen ci jaaxal, rawatina colonel gu mag nag. Colonel moom bu nee ba commencé jël as rek daa jar maytu, dañuy naqari deret, dañuy naqari deret. Colonel bu commencé jël as day mel ni nagu siwe, loo ko wax mu xoos ba jëni fese ne mbëkk. Ah colonel naqat na deret, waaye naa rek coono.
Mbiri du yow ak borom réew mi, waaye man yëfi du yow ak golo gi. Ma ne ko yëfi du yow ak golo gi, yow ak Baye Ndiaga Sarr naa rek yow no Baye Ndiaga Sarr, Baye yow Baye Ndiaga Sarr. Baye Ndiaga Sarr nee soxla na la nag ba léegi mi ngi lay bindub leetar pour ngeen taxaw devant le procureur, waaye nee na mënul nekk. Naa rek coono borom réew mi dikk yee ci yàbbi ñu defeere ay waaye ndaw sàmba ñu garde à regarder. Nee na ko ci réew mi lëfa ngi fi de, waaye nag colonel la de moom. Boo doonee colonel, ay waay waay, lu ma tee doon colonel? Man lu tax doonuma colonel? Yow man la moo tax doonuma colonel? Non, colonel neex na nag. Kon le colonel est déchu à la loi. Loolu la jox jotuma koo jàng moom. Man moom jotuma jàng le colonel est déchu à la loi. Kër Rasulullah, réew mi bajoo ngi fi. Le colonel a fait des dégâts. On a porté plainte le colonel. Le colonel a refusé de partir. Le singe borom réew mi a parlé dans le dossier et publié seulement les faits. Publier le dossier et on l'a patam patamé chez lui. La colonel 2025 yi bari na kattan ba dee, waaye colonel daan daa yàgg bari kattan moom. Damaa xamul na colonel am colonel la. Man dara leeru ma ci de. Xaw ma colonel la, xaw ma brigadier. Ah, dese na maa leer de. En tout cas offense au colonel moom kenn du ma ci dugal. Man sama yoon da ciy nekkul. Naa rek coono bàyyi colonel Baye Ndiaga soxla naa la. Baye Ndiaga Sarr nee na am ngeen waxtaan de. Nee na am ngeen waxtaan de. Nee dagg na passe plusieurs fois rek jóge France ñëw Sénégal pour ngeen jàkkaarloo, waaye daal daa mën ni mënul nekk. Waaye colonel la. Le colonel est déchu à la loi. Loi Sénégal changé na nag, jot nañu tëggaat ko nag. Il est temps de baptiser notre loi encore, tuddaat ko. Bàyyi colonel luppe de ko ci xaw ma colonel, xaw ma caporal chef, waaye luppe de. Ah, bàyyi colonel luppe nga. Ay ay ay, bàyyi colonel luppe nga, luppe nga de. Wii wii, ay la gaa yi bu gaa yi yeexoon tuuti rek bàyyi borom réew mi ngi ciy ŋaam gaa yi yii yii. Tooñ duma tooñ, tooñul duma. Ma ne ko ci réewam kocc mi lëfa ngi fi de. Barke Rasulillahi, cokka ngi ci mim réew de. Ma ne ko ci tooñ duma tooñul duma te yow mal xiyaam. Colonel ñaata grade lay am? Sama yoon nekku ci. Ma ne ko ci sama yoon nekku ci. Man sama yoon nekku ci grade yi colonel man. En tout cas le colonel est le colonel, point. Ma ne ko ci le colonel est le colonel. Ah, député bi bu tooñee ñu teggi mbalaanum kiiraayam àtte ji ko. Bàyyi colonel tooñ tooñaat, ñu naan ko wéy, c'est un colonel. Waaye nag le colonel est le colonel. Ma ne ko ci colonel lu waay doon lu dul colonel doonoo tus. Ma ne ko ci yàlla nañu Yàlla def ay colonel ci fair play. Ma ne ko ci xawma kañ lay doon, waaye yàlla nañu Yàlla def ay colonel. Dama leen a faa nag, dama leen a faa de. En tout cas le colonel est le colonel ci fair play. Ah, colonel, le colonel est le colonel. Dégg naa mooy dernière vitesse. Le colonel est dernière vitesse. À part le colonel, c'est le général ak le major. Ah, ñun brigadier yi dañu ngi ñaxtu suñu àq ak yelleef. Ma ne ko ñun brigadier yi, bàyyi borom réew mi. Ah, bàyyi borom mooy cinq nangin. Man de gox ma golo koy tëj leen nag coono. Lépp ngi ci biir réew. Waaw, bàyyi cybercriminalité leen def coono. Xanaa yéen bi ngeen jëlijee bàyyi borom réew mi, xanaa li tax ngeen yan waale rakk ji da ngeen a xàmmul borom réew mi. Billaay yàlla moom it lépp ngi ci moom de. Ma ne ko ci golog Pastef gi dañoo dikk rek patam patame bàyyi golo gi ak bàyyi rakki golo gi yanu yóbbu. Xamuñu ko ci borom réew mi. Xam naa lool. Vous êtes en train de tâtonner, mais il faut demander. Ndak coono tey damaa yeewu di offensé. Man tey daal xaw la, waaye damaa yeewu di offensé rek. Ndak coono. Ah, luppe ngeen de nga ci luppe. Ah, waaye xëy na dañ koo baal wala tooñul wala deful luñ koy baale. Dossier bi dara laa ci xamul. En tout cas Baye Ndiaga Sarr daa soxla Baye colonel ci fair play. Xaw ma lu ñu war a waxtaane nag. Man xaw ma lu ñu war a waxtaane ñoom ñaar. Waaye daal réew moom boo bëggee dégg dëgg ak doomu aadama nu mu mën a mel, ndombal tànk loo mën a yor, Ku boot bukki xaj baw la. Y a plus de 1000 et quelques colonels dans ce pays, wala mu ëpp ko wala matu ko. Ah di damay laaj rek, te kenn tuddu leen ci leen. Voilà, day leer rek. Ah, léegi nag bàyyi colonel, yow leen tudd ci yëf yi. Ah, xëy na mbir na ci yow. Ma noppi sax, man xaw ma tey lu ma xëyee colonel yi nii rek, ma ne ko ci repos bàyyi colonel, ay kafa ngeen rek. Seen raxas day fekk bool gaaw ngeen ci la gos bul abit. Léegi laajatul sax, léegi nouvelle technologie bi laajatul foo dëkk. Li toog rek ñu droité booy jogoñ dem. Ah, colonel bari na kàttan ba dee de, waaye nag le colonel kii nga waxatee sax, la loi est destinée à la colonel ci fair play ku corriger sa bopp. Waaye suñ golo gi moom bu bëggee dégg doo bakkan lañ ci teg nag fii lakkum golo kum wala ya golo waay. Ah, ci fair play borom réew mi lu mu def publier publier publier. Ah, xëy na photo, xëy na photo colonel, waaye colonel ah, colonel bi xanaa du défilé 4 avril. Colonel bi bañ ñu taf sa photo, xanaa 4 avril du ko défilé naa de ko. Ah, dese na maa leer. Ah, repos bay colonel, repos, ma ne ko ci repos bay colonel, avec tout le respect. Repos kay, repos ba yow mal xuloo jël basar, yow repos rek, yow dundal ba dundal sàpp la dee dem àjjana. Repos bay colonel. Dañoo gaaw ci wéy, il a fait offense. Voilà. Ah, réew mi dafa ngi fi de, ku bàyyiwul golo de xanaa bàyyiwul dof. Man mi nekk je ne suis pas déçu à la loi di moom. Man de pour man dof yi kenn du leen convoqué, waaye comme golo yi la ñuy convoqué, kon dof yi bay boñ defaraat seen toogaay. Waaye nag solidarité rek. Ah déet, ku ñuy jàpp moom dañuy jàpp ci dëgg rek. Réew moo xamante ne kenn du fi wax dëgg. Ah, colonel bi lan la yow? Bëgg naa koo xam de. Colonel ASP la wala sapeur pompier wala eaux et forêt? Ah, ay noppi sax ko ci ma noppi sax. Repos bay colonel, ma ne ko ci repos bay colonel, defal la neex ba kenn laal la, waaye bay njaga soxla na la da ci faire pelle. Ay colonel bi déwéneen cinq yi bu dee ko ñu jël gone yi de, waaye ma noppi, ma noppi, man du ma ci dugg sax, du ma ci dugg de, du ma ci dugg de, du ma ko wax. Non, du ma ko wax. Li ma bëgg wax nii du ma ko wax, ma ko waxee ci ŋaam lay fanaan. Ah waaw, en tout cas daal chauffeur gone, chauffeur gone, chauffeur gone, chauffeur gone, kàllaamay kocc la, ku nekk ak na nga ko dégg. Ma ni chauffeur gone, oto boo koy jox danga koy jox gone, waaye boo ko joxee mag ci àll bi lay talax-laxe di dawal di nelaw ba mbëkk ak garab. Ay oto gone, waaye chauffeur gone, chauffeur gone, chauffeur gone, voilà. Waaye jël gone gu ndaw jox ko, jël màgget moo xam ni kenn xamut lu mu doon, commencé naa naax. Boo ne ko mer puusal ma toog wala paa puusal ma toog rek mu mer. Ah, ba pare nga jël ko jox ko oto. Voilà, nga jox ko oto muy dawal di nelaw ci àll bi, choc yi bari. Bu yaa beaucoup de choc, chauffeur si nelaw ci àll bee koy def. Voilà, nee nag coono i boo fekkee gone gu ndaw guy doog a breveté am permis, nga jox ko oto di ko fay salaire, kooku day liggéey 24 heures sur 24, du nelaw, du naqadi deret. Waaye boo fekkee màggetum koro ñolle, màgget na, ay balam jeex na, nga jox ko oto muy nelaw ci àll bi, mbëkki garab rek. Bis bu ne ñu ne ko mbëkk nga garab. Naa la coono bàyyi bàyyi colonel, naa la coono repos repos, bàyyi colonel. Chauffeur si laa wax de, chauffeur si. Ah, dafa ngi ci ma ne ko ci repos bàyyi colonel. Allah yaasin. Ah, bàyyi colonel bari na kàttan ba dee de. Ay, buñ ma dóoroon ñetti pelent samay tànk du laal suuf. Buñ ma dóoroon ñetti pelent kay, guddi guddi ci ngaam lay fanaan. Guddi guddi damay jàkkaarloog bay procureur, mu ne ma xew rek nan ma la chance est levée. Bu nee la chance est levée kay, jàppale ci ngaam ngay fanaan kay. Moom boo bëggee dégg dëgg moom, ba ngay ñaan Yàlla audience bi xaw a yàgg tuuti sax, ngay xaw a noyyi sax ci ngelaw tribunal bi nii. Waaye bu nee la chance est levée, condamné nañ la daaw ñetti plainte nga dóor ko ku mel ni xëri. Ah, ci ngaam lay fanaan. Ay colonel renvoyé. Astafurla, astafurla, astafurla. I La science élevée, man bala maa wax lu ma jël see man ndax wax dëgg Yàlla, la science élevée daal, la science élevée, dëgg Yàlla. Ay colonel luppe daa dama la ko rusoon wax rek, luppe nga nag, dama la ko rusoon wax rek. Waaw, rusoon wax ni dangaa luppe rek, waaye bay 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 nu ma ko mën a tuddee, nee nu ma mën a tuddee góor si nuru colonel yow. Bay kolo, bay kolo luppe day leer rek. Ma ne colonel, ñu ne ma offense au colonel. Bay kolo luppe, ah luppe de, dëgg Yàlla luppe nag moom. Ah, colonel daal, moom colonel bu joxee ordre alkaati duñ xalaat de, duñ xalaat yi, duñ xalaat, duñ xalaat de. Colonel i ndombal tànk lee kawe ànd ak coono. Colonel nag dégg naa da ngaa yàgg nag, colonel da ngaa yàgg de. Kañ ngay retraité yow? Repos man bàyyi colonel nan duñ ko waxtaane, kañ ngay retraité am? Waaye colonel, est-ce que colonel retraité? Waaw, ay repos waaye colonel, waay man bàyyi colonel war mbiij, waaye bàyyi colonel ci fair play. Ah yow xaw ma bëgg nga yëfi siiw, ku fekk influenceur jàpp ko ndax wax ju mu wax ci yow. Ah, bëggoo yëf, bañoo yëfi siiw. Ah, dina siiw, nan la ko siiwalal dégg bu bañal mu siiw de, bu bañal mu siiw lu jàpp bàyyi borom réew mi. Man ñun nettali rek la ñuy def, ñun nettali rek la ñuy def. Tey ma bëtt ñag ba boo ko bëtee colonel rey la ko ci bàyyi kolo repos. Ah, dina siiw moom. Ah, déglu leen, jàmm la. Bàyyi colonel daa joteeg Baye Ndiaga Sarr. Ah déet, yaa ñu laal de, dina siiw moom. Déglu leen, jàmm la. Baye colonel daa joteeg Baye Ndiaga Sarr. Baye Ndiaga Sarr porte plainte ko ñetti yoon, mu lànk la du wuy di. Borom réew mi wax ci ñu defeere ko, nar koo tëj. Astafurlah, garde à regarder ci fier pele. Déglu leen, jàmm la. Baye colonel naa rek coono. Baye colonel daa joteeg Baye Ndiaga Sarr. Baye Ndiaga Sarr porte plainte ko ñetti yoon, mu lànk ba ñu wuy ji. Borom réew mi wax ci dossier bi ñu jàppalu ko. Déglu leen, jàmm la. Déglu leen, jàmm la. Nee rek coono noo bañal mu siiw. Yow boo bañal mu siiw doo jàpp influenceur. Déglu leen, jàmm la. Baye colonel nag daa joteeg Baye Ndiaga Sarr. Baye Ndiaga Sarr porte plainte ko ñetti yoon, wuy jiwul. Borom réew mi wax ci ñu jàppalu ko, nar koo defeere. Waaye luppe li ma wax ni offense la. Ah, repos, repos. Ah yow moom xam naa bañoo mu siiw moom de. Boo bañal mu siiw doo jàpp bay borom réew mi. Boo bañal mu siiw doo jàpp suñu golo gi. Déglu leen, jàmm la. Baye colonel daa jotee ak Baye Ndiaga Sarr. Baye Ndiaga Sarr porte plainte ko ñetti yoon, mu lànk nit wuyu ji. Dossier ba borom réew mi wax ci ñu jàppalu ko, waaye bàyyi nañ ko. Kon luppe